Te ku nekk xam na ne Seydina Ousmane Sonko bëgg réewam, lépp lu ko mën a waay di mën di waxal ak lépp lu mu daj ci procès bi, bëgg réewam moom moo tax moom mu daj ko.
Ami internet de la Cinevox Plus, ñu ngi leen nuyu, gërëmaat leen bu baax a baax. Comme ni ngeen koy séenee ci sama ginnaaw, maa ngi fii ci parkingu stade Léopold Sédar Senghor, fi nga xamante ne nii le premier ministre Ousmane Sonko daf fi war a woote un terra meeting le 8 novembre. Comme ni ngeen ko gisee ci sama ginnaaw, dañoo fas yéene ñëw rek daal di dékk suñu ay micro patriotes yi nga xamante ne nii ñëw nañ fii ngir superviser wala boog jàpp ci li nga xamante ne nii mooy organisation bi, ci li nga xamante ni mooy wàccaayu terra meeting bi di le 8. Da ngeen ñu daal topp rek, ñu jëlal leen réaction patriotes yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Tur bi nan la?
Ah, Imam Badiane.
Imam Badiane, mën nañu xam la ma waroon tey teewaay bi ci wàccaay
Alhamdulilahi, inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ah, sama teewaay fii nag mooy li nga xëy dañ koy waajal muy le 8. Ah, man ma bokk ci patriote yi. Ah, ma ne damay ñëw maanaam nemmeeku si maanaam liggéey bi fi mu toll. Ah, nu waajal sunu bés bi. Nga xëye bés bi nag fierté la ci ñëpp. Nga xëye gannaaw Yàlla ak yonente bi, Seydina Ousmane moo tax nuy waaj pour ñëw fii. Te lenn waralu ko pour jàppale jaam yi dong moom moo ko tax muy waajal lii. Kon nag kon nun buñ ci bokkee, fokk nu ñëw xool saytu liggéey bi, xool nu mu commencé ak nu mu démarré. Lii mooy suñuy tànk tey pour nu ñëw fii.
Mais ñu gis ni am na ci benn parti sénégalais yoo xamante ni dañ naan actuellement réew mi dafa taxaw, doxul. Woote bi amaana mënoon nañ ko woon a xaar ci yeneen jamono. La ngay wax ci loolu?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xam naa kullu xisbin bi ma ladayhim farihun. Am na ñoo xëye ni fa ñu nekk loolu lañ mën a wax, waaye ñun ñi nga xëye nun dañooy nekk sunu doomu réew, bëgg sunu réew. Nga xëye yonent bi moom moo ne xubbul watan minal iman, comme bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la. Te ku nekk xam na ne Seydina Ousmane Sonko bëgg réewam, lépp lu ko mën a waay di mën di waxal ak lépp lu mu daj ci procès bi, bëgg réewam moom moo tax moom mu daj ko. Kon bu ñu naa fii dañuy woote, mën nañoo xaar ba benn loolu seeni wax la, dañ leen koy nangul nag. Nu nit nun li nu gëm ñu def ko, incha Allah taala.
Mais lan ngeen mën a jàpp ci li nga xamante ni moo waral woote bi? Lan ngeen di xaar mu wax leen ko moom Ousmane Sonko?
Alhamdulilahi, xam nga nag ku nekk du nekk li sa gént, nett li géntu jàmbur, waaye am nañ yaakaar ne incha Allah ay wax yu teggin dina fi jógee, ay wax yu tegu ci diina l'islam dana fa jóge, ay wax yoo xee dafay boole xeet wi yëpp, nun sénégalais yëpp dina fi jóge, parce que al jamaatu rahmatun wal furqatu azabun. Mbooloo yërmande la, waaye texali ko mbugal la. Parti bi ni muy doxee am ay benn benn, xam naa du ma leen wax ñoom ni gars yi wax ñi nar a yàq loolu nag, dinañ ko jël sippi ko, bale leen, sànni leen fële, nun nu doxal réew mi, Sénégal dem ci kanam, incha Allah.
Nga baal ma rek, dernière question laata ñu lay yeewi, ndax xam naa ne naaj bi daal dinay tàng. Ñi nga xamante ni aussi ñi ngi ruumandaat ci li nga xamante ni mooy diggante Ousmane Sonko ak li nga xamante ni mooy le président Bassirou Diomaye Faye, que ni dafa yàqu wala dafa jëm ci tànku yàqu, loolu nga ci wax?
Alhamdulilah, sant nañ bu baax a baax. Xam nga nee naa la ñoom fi ñu féete, bu ñu sañan chaque jour ay di am, musiba di am, waaye incha Allah loolu du ma sam bu leen ci xalaat lool. Ousmane mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye mooy Sonko. Loolu moom na seen xel dal ci lool bu baax a baax. Ñoom ñaar benn lañ, kenn mënu leen tàggale, parce que li tax ñu doon benn, dañoo nekk ñoo xëye ni ay jullit xàqan lañ. Ah, Yàlla dimbal nañu bi Sénégal des Sénégal ba léegi. Ah, président boo xëyee waxtu yu juróom da koy julli normal, premier ministre boo xëyee aaya alxuraan boo wax mu teg la ba ca de hadis yoon boo wax mu teg noo ngi koy door am. Comme nun ay julli lañ, kan lañ war a jàppale ku dul ku gëm Yàlla? Seydina Ousmane moom moo ñu won yoon wi, te fa doon metti fépp moom moo nu ne fii la, te incha Allah réew mi mu ci yoonu dem, incha Allah.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Xayaakumullah wa raakum, xayaakumullah.
Jaajëf.
Non, Baye Dieng lañ may wax.
Baye Dieng, ñu gis tey patriotes yi daal dinañuy ñëw laata li nga xamante ni mooy woote bi, ñëw jàpp si organisation bi wala boog di superviser li nga xamante ni mooy organisation wu déroulement li nga xamante ni mooy terra meeting bi Ousmane Sonko woote le 8 novembre fii ci parking Léopold Sédar Senghor. Loolu naka nga ko gisee?
Bon, man wax dëgg Yàlla, li tax sax man ma ñëw fi, parce que bi ma fi jaaree démb, dama gis ni mbooloo mi dafa xaw a bëri. Moo tax ma nekk di xool naka laay def, parce que comme que sama papa aussi dafa bëgg a ñëw, naka laay def bu dee day jar moom.
Naa du fu mën a fanaan moom, mais bu jëree fajar gi ñu xëy mu ñëw. Waaw, bu ko defee mu mën a am place bu xaw a kii daal. Man moom ragal naan moom, damay ragal naan moom si ginnaaw miir laay nekk parce que.
Kon jàpp nga ni fii à partir de 9 heures, 10 heures moom kenn du am place?
Ku teelu ñëw moom, li ma gis nii moom, non, ku teelu ñëw moom, ku fu 9 heures fekkul, ragal naa nga nekk si ginnaaw miir yi de, waaw.
Kon ragal nga daal am ñu bëri dañ leen di nettali jël bi quoi.
Waaw, loolu laay ragal daal.
D'accord.
Man sax d'ailleurs loolu moom fi indi bu xool naka laay def ba certainement naa def tout ba peut-être 9 heures fekk ma fi. Mais daal loolu daal mooy sama problème, naka laay def ba su ma ñëwee au moins bu jëree sax bon dafa soo nga indaale li ngay lekk ak yooyu tout ça, nga xam ne doo bouger, parce que boo bouger rek da ngay ñàkk place.
Mais en tant que patriote, malgré que Ousmane Sonko dafa woote ngir ñi nga xamante ne patriote yi ñëw mu wax ak ñoom, selon yow lan nga jàpp tuuti rek loo jàpp ni war na ci war a mën a wax ak yéen en tant que patriote?
Bon, man léegi loolu laa doon wax léegi, c'est-à-dire moom comme man li ma gis rek, moom li nga xam ni waroon na ko def muy mission bi mu waroon jouer si li nga xam moom mooy cëram en tant que premier ministre mi ko doon doxee. Waaw, loolu nag dafa jëloon temps am ba pratiquement peut-être wàllu politique bi moom aussi mu xaw ko kii tuuti ba ñeneen si di commencer manifester, di commencer feeñ. Il était temps aussi, lii c'est une bonne chose, moom bu ñëwee mu wax ak nit ñi, wax leen fi liggéey bi toll. Donc bu dee am na loo xam ne bu ko mënee waxtaan ak ñoom si en tout cas si parti bi, bu ko defee dans le cadre d'une meilleure organisation du parti, je pense que aussi c'est une bonne chose. Donc s'il y a aussi je ne sais pas, des perspectives pour le parti aussi, bon, je pense que si contexte boobu la mën a waxee quoi, peut-être ak réalisation yi ñu jot a def ak peut-être li waraloon peut-être ñàkk daje bi très très souvent li mu daan amee, li tax mu xaw a sooxee si côté boobu. Bon, peut-être je pense que ça va tourner autour de ça. Donc parti bi, organisation parti bi, ñàkkul nag am na ay nouveauté ak loo xam ne daal lu bees loo xam ni bëgg na ko wax gars yi. Loolu sax ñun waaw curiosité boobu noonu moo tax ñu si bëri xëy na ñu bëgg a toog xam lan la war a doon. Waaw, te aussi dañ ko namoon quoi, vraiment Sonko moom dañ namoon jotaayam. Waaw, dañ namoon Sonko mu taxaw ñu seen ko muy wax déjà loolu.
Mais est-ce que xaar ngeen ay révélation ci li nga xamante ni mooy le soi-disant wala boog la dette cachée ak wala boog li nga xamante ni mooy si relation ak le président de la République bi ñuy wax que ni dafa yàqu wala mi ngi ci diggante dund ak dee?
Bon, man nag njortuma ni xëy na ñi xamul diggante Sonko ak Diomaye ak fi ñu jaar ak ban genre lañ, peut-être xëy na ñooy nekk ci discuter quoi. Mais man sérieusement parlant loolu moom xalaatuma ko. Divergence moom, comme ni ko nit ñi di waxee, mënul ñàkk. Ay nit bu ñuy d'ailleurs sax dans la religion dañ koy wax, c'est-à-dire li tax ñuy tenir ay réunions, c'est juste peut-être pour qu'il y ait à partir des divergences ñu xool naka la ñuy jël ba am benn synthèse si benn point boo xam ni vraiment lu positif loo xam ne mbooloo mi ñëpp dañ si d'accord. Mais divergence mënul ñàkk. Mais amaa li nit ñi di wax diggante moom Diomaye, man loolu gëmuma ko, te gëm naa ni Diomaye comme la mu waxoon rek, waaw, politique ah bu ko nee yàqal diggante moom Sonko mu bàyyi. Waaw, vice versa aussi Sonko pareil. Waaw, peut-être dette cachée bi certainement dina si am, jotti naa ne dina si leer parce que ça a été une actualité. Leneen li mooy aussi peut-être réalisation yi nga xam ne aussi jotoon na fi def lu bëri aussi par manque de communication ñu bëri duñ ko xam, sénégalais lambda bi. Mais am na, mais y a beaucoup de choses yi nga xam ne vraiment man je vois que c'est des réalisations yoo xam ne dañ ko war a wax. Yooyu aussi dafa rafet aussi moom Sonko aussi même bu dul ki sax mu am yenn yoo xam ne aussi daf ñu siy baaxee parce que ñu koy gis xam muy wàllu pêche bi, xam nga vraiment des efforts ont été faits, muy agriculture bi, gis nga affaire soble beeg arachide beeg yooyu, gis nga jéego ci Sénégal yi def ak le ministre là. Vraiment yooyu yëpp c'est des choses yi nga xam ne man je pense que ni c'est des choses yi nga xam ne Sénégalais yi dañ ko war a xam, yëg ko. Il y a d'importantes réalisations yoo xam ne qui ont été faites ah yoo xam ne Sénégalais yi xamuñu ko xam nga. Mais ñun on est là, on suit, voilà, donc on sait que vraiment li ñuy def nit toog na fi sur pratiquement 50 ans te defuñu ko, te ñoom en un an et quelques ils ont pu faire beaucoup beaucoup de choses ah vraiment. Donc si côté boobu moom wax dëgg Yàlla dañuy ñaan rek bon Yàlla vraiment cat sori leen vraiment, bu ko defee li ñu mébét pour dëkk bi ñu mën ko réaliser.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.